Fula ak Ñaatam Seck ñu waxtaanee keroog daje bi nga xamee ni amoon na, ñu jagleel ko ñi nga xamee ni ñoo amee laago, waaye jëm ci wàllu emploi pour ñoom.
Dëgg la, dëgg la, Baye Cheikh, ndax semaine passée dellu ñëwoon nañ fi le 3 décembre, ñu jagleel ko képp koo xamante ni da ngay dund ak laago fii ci Sénégal. Ñoom ñu jël une semaine. Donc Aïssatou Cissé di conseiller fële ci présidence, moom moo organisé panel bi place du Souvenir. Ki nga xamante ni moo ko doon présider di ci waxtaan di suñu ministre, monsieur Dame Diop, di ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle et bien sûr de l'apprentissage et de l'insertion. Moom la ñuy seetaan, moom ak Aïssatou. Ñu dellu siwaat léegi pour commentaire.
Fi nekk dañu teew fii si njiitalu le ministre Dame Diop bi ñëw présider cérémonie bi si naka la way laago yi di def pour bokk si li président de la République génne comme politique, li ñuy wax relance économique. Relance économique bi mooy naka la ñu war a def, yan saytu, yan mécanisme la ñu war a am pour ëllëg coronavirus bi fi génnee, nga xam ne dafa tax bay ñu bari ñàkk seen liggéey, ñenn seen liggéey sooxe, ñoo xam ne du weer lañ doon fayee ko, mais liggéey boo xam ne seen liggéey bopp la, yu bari yàqu na, yu bari sooxe na. Naka la ñu def ba jógaat si, ba amaat koom-koom? Te loolu boo ko xalaatee si réew nga xam ne si réew bi am na ay waylaago, dañu war a xalaat tamit waylaago yooyu naka lañ leen ciy boole, naka lañ ciy bokkee dugg ci ba nga xam ne dañu bokk, dañ leen di boole si mécanisme yi ñuy def. Formation professionnelle bokk na si. Moo tax sax ma woo ministre bi, mu nangul ma ko, ñu teewee ubbi travaux yi, donte que guddi na, mais ñëw na quand même pour teewee ko. Donc vraiment ñu ngi ko si jaajëfal bu baax a baax. Dañu war a jàpp rek Sénégal ne tey politique bu président Macky Sall indil jagleel way laago yi, fànn yëpp la war a bokk, fànn yëpp la dugg, parce que boo nee way laago, lépp lépp la soxla te fépp la bokk tamit.
Tey dama ngi am mbégte ñëw fii ànd ak suñu mbokk yi ñuy wax ne dañu amee laago, nga xam ni ñu nekk ci seen semaine bi nga xam ne moom dañ leen ko jagleel. Ñu am ñu invité ma pour ma waxtaan ak ñoom ci ñoom naka la ñuy bokkee ci relance suñu économie gannaaw mbas mi. Gannaaw bu ma leen jaajëfal ci honneur boobu ñi nga xam ni def nañ ma ko, mais wan rafetlu seen taxawaay ci biir mbas mi en terme de résilience, mais rafetlu aussi xalaat bi nga xam ni am nañ ko pour wax nan la ñuy contribuer ci relance économique. Loolu nekk lu rafet, parce que borom xam-xam yi ñoo wax ne ci suñu population daanaka 600 yoo jël 6 nit ñi dañu am laago. Ñooñu nag, boo bëggee def relance économique bu inclusive comme ni ko président di waxee, mënoo bàyyi ñooñu en bord de la route. État Sénégal def lu bëri, ñoom ñoo ko wax, président de la République, initiative ñu jëm en faveur des personnes vivant avec un handicap bëri na, mais aussi def ay efforts ci recruter ay personnes dans la fonction publique. Donc ñun ñu décidé ci suñu ministère aussi, ci convention nationale état employeur bi nga xam ni état moo ñu jox koppar yooyu pour ñu gunge ndaw ñi pour ñu am expérience ci entreprise, 100 boo jël 5 yi dinañ ko réserver l' association. Signé nañ convention bi ak ñoom. Mais ci waxtaan bi ma wax leen am na beneen pàcc bu des bu am solo, muy auto entrepreneuriat, maanaam gunge ñi nga xam ni ñoo am laago ci formation, mais gunge leen aussi ci wàllu nu ñuy jox defee seen yëfi bopp, et que buñ ci jógee ñu mën a am seen entreprise bopp, def auto emploi. Donc loolu mooy engagement yi nga xam ni jël naa ko, et que nee na leen ñu commencé ko mettre en œuvre pour que déwén incha Allah ci beneen édition bi ñu mën a natt jéego yi nga xam ni def nañ ko ci boobu. Jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Lépp lu jëm ci wàllu emploi di monsieur le ministre Dame Diop, ñu koy ndokkeel, di ko gërëm, moom ak équipe am, Ami Mbacké Dage ba ak waa ministère ba yëpp, ci seen taxawaay ci ñooñee nga xam ne ni ñoo amee laago, waaye ñaax ak ay projet yoo xam ne ni jëm na ci niñ leen di jàppale ñu am liggéey quand même.
Dëgg la, Baye Cheikh, ndax 100 boo jël 6 nit am nañu laago tey ci Sénégal. Mu mel ni rek tey jii son excellence le président de la République dafa jël ay matukaay yoo xamante ne jëm na ci loolu. Waaye ki nga xamante ne mooy ministre de l'Emploi moom, gis ngeen ne bii mooy.
Deuxième wala troisième fois ñu koy indi ci rubrique décomplexé. Moom ànd na ak ay entreprise, ànd na ak ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago. Ci li nga xamante ni waxtaan nañ ko nag muy prise en compte du handicap dans les mécanismes de relance économique. Mu nekk loo xamante ni dafa am solo tey gannaaw mbas mi. Tey am na ñoo xamante ni tey jii ñoom ñoo jox seen bopp liggéey, maanaam ñoom ñoo financé seen bopp. Te bi mbas mi ñëwee, am na ñu ci bëri seen liggéey dafa sooxe. Am na ñoo xamante ni également bëggoon nañ leen a jàppale, jàppalewuñu leen. Tey jii ñooñu ñëpp la ñu takk taxawal. Bokkoon na ci biir waxtaan bi ñu jox leen xaalis boo xamante ni tey ji dañ ci liggéey, financé leen, jox leen ay jumtukaay, waaye takk taxawal entreprise yi nga xamante ne tey dañoo nekk ci réew mi, ñu xool naka la ñu mën a waxtaane ak ñoom ba ñuy employé ñiy dund ak laago, waaye tamit defar ba nga xamante ne tey soo ñëwee ci benn banque wala nga ñëw ci benn entreprise, waaye laago bi dina am facilité ngir mën a yéeg accéder fi nga xamante ne ñi dara jotul dinañ fa ñëw. Tey mu nekkoon waxtaan boo xamante ni waxtaan nañ fa lu jëm ci entrepreneuriat, budget, formation, finance, relance après Covid. Waxtaan bu am solo boo xamante ne ñu ngi ciy sant bu baax nga xamante ne mooy Aïssatou Cissé ak suñu ministre de bi nga xamante ni moom moo ko présidé woon, ñëw waxtaan ak ñoom ci ay matukaay yoo xamante ni le président jël na ko, son excellence monsieur Macky Sall. Waaye tamit mu ne moom taxawul, ndax Pape, bi ñu jógee ci waxtaan boobu, gis nañ ni barki démb rek dem na fële ca Caaroy ci ñi nga xamante ne dañuy dund ak ay laago foofu, muy centre bi may dem très souvent te ñu defar bale yeeg yooyu, muy kàdd. Ñoom ñooñu dem na fa ba jox leen seen financement xaalis. Bëri suba aussi, ginnaaw suba day dem daaray Kokki, parce que yamul ci ñi dund ak laago kese, day dem ci daara yi, day dem ci ñi nga xamante ni également. Mamour mi ngi ma koy wax léegi. Donc mu nekk koo xamante ne tey jii war nañ ko encourager bu baax a baax ci li nga xamante ne mi ngi koy liggéey, parce que nit sax di nga ni sax wax nañu, teg nañu, waaye jëfewuñu. Mais moom avant ñuy wax commencé naa jëfe, te biñ ko waxee ba pare également gis nañ ni teg na ay jéego. Donc ci waxtaan bi ñu fi jógee, le même jour la dem Caaroy jox leen seen xaalis, te ba léegi ni mi ngi jël ay rendez-vous ci yenn centre yi di waxtaan ak ñi nga xamante ne dañu soxla ndimbal. Kon Baye Cheikh, loolu la ñu andi woon ci semaine bi. Fu souhaité leen encore une fois bonne fête, ndax jeex na. Mu mel ni rek tey jii ñoom dund nañ ko ak ay année manifestation yu bëri, dund nañ ko également ak ay activités yu am solo. Yal na Yàlla def topp ba déwén bu ñu fi ñëwee ñu xool ni yokk ki te gi am na, te ñun loolu rek lañ leen di ñaanal. Baye Cheikh, loolu lañ indi woon ci décomplexé jàpp sa fulla tey.
Mu ngoog, jërëjëf ñaatam Seck. Kontaan ci gëstu boobu lee nga gëstu ak employabilité politique am ci ñi nga xam ne ñoo amee laago. Aïssatou, que nous embrassons très fort, moom jàmbaar la, véritable exemple. Waxtaanee nañu ko ba tey ci yeewu leen bi. Donc moom it ñu ngi koy ndokkeel ci gëstu boobule. 10h37 ñu.